Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni moom mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Seetaan ngeen Giro Seras, ah, Pëlkindaa bi noonu moom noonu la tuddee boppam léegi, Pëlkindaa bi war a jàkkaarloo ak Abou Niasse bu Lansar, ah, comme ni ma ko waxee woon keroog rek, tarkindaa bu soxor bi. Ñoom ñaar ñu war a bëri le 16 juillet incha allahu rabbi, arène nationale lay amee. Mor borom Diouf production lañ ci àndal. Tey ñu ñëw fii fekk ko ci salle bi nga xamante ni fii lay waajale combat bi. Moom Abou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoog mbokki internet di jàkkaarloo ak yow ci Lutte TV.
Bisimilah, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di santaat samay ñaari waajur moo fa jógee, di sant sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, di santaat ñëpp. Lamine, di la nuyu nag, di la wax namoon naa la torop.
Maa la raw, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax.
Ci wàccaay bi.
Waaw, ñu ngi ci wàccaay chaque jour que jëfee. Ñu ngi si bu baax, xam nga, waaw.
Préparation combat le 16 juillet bi, ndax dem nga ci Gambie? Parce que gis nañ ni souvent soo doon am combat da nga dem laqatu ci Gambie, ndax bii nii dem nga ci Gambie?
Waaw, dem naa si Gambie, mais yàgguma fa, xam nga, ñëw nekk fii ceene di contact, entraînement, contact, waaw. Kon
Ñaata mois nga def Gambie?
Gambie ay un mois ak lu teg rek, waaw, un mois ak lu teg rek. Di leen nuyu, xam nga, di sant waa Gambie bu baax, xam nga, ay nit ñu baax ñoo fa nekk, xam nga, ay nit ñoo mënuma sax di wax si ñoom. Ay paate kooku, xam nga, waaw, kooku mooy loolu. Waaw, paate, waaw, promoteur bu mag bi saa yi muy ñëw.
Gambie dañu gis souvent boo amee combat da nga dem foofu noonu. Yow, ban secret moo am Gambie? Lan mooy sa secret foofu noonu? Da ngay foofu ngay gën a nekk à l'aise wala lan moo tax da nga fonk dem Gambie?
Waaw, xooy na tamit à l'aise bi fa la gën a ëppee tamit, mais tamit entraînement moo fa am. Waaw, entraînement bu baax, dallu, noppalu. Fii nañ entraînement, dinañ dallu, mais dallu bi war 100% duñ ko am. Waaw, parce que Yàlla dëgg la bëgg quoi, mais teewul ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Mais fii dalu bi ngeen am bëgg du ngeen ko am, loolu ci yéen la wala lan? Parce que tamit nit su bëggee dalu, yaakaar naa ne fii bari na ay endroit yoo xam ne nga fa dem pour dalu. Lan moo tax bu ngeen nekk fii du ngeen?
Waaw, loolu am na, mais fii ñun banlieue lañ nekk nag, banlieue lañ nekk, ñu fier ci torop nag, mais kenn du la wax banlieue nu mel. Waaw, te mënoo daw kenn, mënoo sori kenn, ndax koo daw mu gis boppam, xam nga, loolu tamit da ciy te ñun moom ay Baay Faal la, ñun ñëpp la ñuy nekkal. Waaw, ñun loolu la ñuy dundee.
Nga jóge woon ci combat sa diggante ak Pam Ndoye, nga perte combat boobu noonu, nga ñëwaat war a rectifier wu dugg ci keneen koo xamante ni moom tamit gaynde bu fanaanoo mer la. Ndax loolu du yokk enjeu wu combat bi? Ndax loolu nekkul mooy mettre seen combat?
Non, ñun moom naturel, Yàlla moo ñu nattoo noonu. Kuy bëreeg ñun rek, maanaam da lay jaral lu nekk. Waaw, Yàlla moo ñu nattoo loolu quoi. Xaw ma sax, mais xëy na làmb ñun ni ñuy ñëwee làmb la. Waaw, ñun ñuy ñëw làmb teg ko si jom ak fula ak ngor ak yëngal ak andi ñi ñu war a andi, supporters yi ñëw, ñu def fula ak fayda, waaw.
Nga ne koy bëre ak yéen daf koy jaral lu ne. Kon yow gëm nga ni sa adversaire, sa combat ak moom jaral na ko lu ne?
Je sais très bien.
Yow lan la la jaral?
Man jaral na ma lu nekk tamit, waaw. Moo tax wax ju bëri ci sax gisoo ma si quoi, parce que yaakaar naa ne waratuma nekk fii di wax. Dama war a ñëw am leneen lu ma wane lu bokkul ak, xam nga.
Da nga war a ñëw jëf.
Waaw.
Appliqué.
Jëf, bëre, bëre.
Parce que xam nga rek Lamine, làmb dafa garaaw. Des fois da ngay jàll ci ay combat yu garaaw, ñu ne non, kii moo mën a bëri, kii lii, mais nga am si combat yoo bëri, ñu bëri naan mënoo bëri, mais sant naa bu baax.
Yaa ngi dégg genre jooyu yooyu noonu ñu abu mënul bëre, mënul xeex.
Dama koy dégg bu baax. Billaahi wallaahi, mais man ñi ma nekkal.
Mu lay def lan?
Daf may choqué. Waaw, maanaam daf may choqué, mais damay xam ni tamit dama war a sant, parce que fii kuñ dul wax rek xamal ni demoo fenn. Fii ak ñu ngi wax si yow rek xamal ni yaay avancé, mais loolu teewul nga gën a am loo bëgg a wone. Waaw, yokku jom.
Wax nga ko ci sa biir wax nga ne da ngeen di ñëw indi fulla, indi fayda, da ngeen di ñëw yëngal. Lan nga tuddee yëngal?
Yëngal mooy ñëw neexal làmb, mais li si des si lépp, mais lépp si xel mu sell. Te dafa jot léegi ñun bu ñuy ñëw làmb tamit ñu gën a encadrer suñu bopp, xam ni ñuy ñëwee làmb, xam ne ñun daal ñun ñoo weex dunk. Waaw, ñun.
Yéen tarkindaay.
Waaw, ñun ñëpp rek, waaw.
Yéen ñëpp mooy ñen?
Ñun waa jàmm gën bokk Lamsaar ba Sicap Mbao, maanaam ñun ñoo weex dunk. Waaw, ñun ñoo weex dunk ko.
Lu tax ngeen weex donc da ngeen di yëngal bi ngeen di wax mooy ruube bi ngeen di ruube parfois ci adversaire yi, ci camp adversaire bi, moo tax ngeen weex donc wala la?
Parce que ñoom dañoo am benn maanaam philosophie bu nekk si ñoom. Ñoom pour ñoom ñi dëkk fii maanaam ay yeneen façon nit lañ wala fekk déggu la ma la wax, ay góor yàlla ñoo fi dëkk. Waaw, ay bañkat. Billaahi wallaahi, ay góor yàlla.
Góor yàlla dëgg nga war a bëreel muy Giro. Wax na ko que ni yi ngeen di def noonu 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 moom yooyu yëngalu ko, te bu ngeen ci demee moo xam ne di ngeen xam ne moo la gën a yàqu.
Xam nga tey wax naa ko sama benn émission, am na foo xam bu mu ñaan yàlla ñu yegg fa. Waaw, parce que si làmb lañ nekk, am na moom bu ñu fa yeggee rek day maanaam day jéggi dayoo.
Day metti ci moom.
Waaw, maanaam day jéggi dayoo, mën na jur loo xam ne sax waruñu fa yegg.
Day metti ci yow ci boobaa wala ci moom lay metti?
Man moom dara mënul métti si man, Lamine. Wallaahi wallaahi.
Giro Seras mi mënul la teg dara lu la metti.
Non, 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 mënul nekk, mënu ma ko teg si dara. Billaay.
Parce que nee na moom moo la ëpp fit fuuf fuuf, li mu ñeme ñeme woo ko, li mu fi mu ñemee dugg xalaatoo fa dugg, lim ragal lim ñemee def ñeme woo ko def.
Lamine, xam nga man am na yenn détails yoo xam ne sax, mais nit ñi ñoo la gën a xam kan mooy ab. Xam nga nit boo xamee sa bopp doo wax sa bopp. Loolu boo génnoon nga def ko micro territoire tuuti, ñu wax la si lu bëri, ñu wax la si lu bëri. Mais ñun ay doomu aadama lañ, xam nga, nekk ak maanaam nit ñi bëgguñu te yàlla tax. Lamine, man nit ñi dañ ma bëgg. Billaahi wallaahi, te defalu ma leen dara.
Ak Giro nee na bu la daanee pare la lay bëgg.
Non, Giro garaawul, Giro du ma daan si kàttanu yàlla, ndax yaakaar naa ne maa ko gën a soxla fop.
Te nee na moom li mu bëgg, bëgg-bëggam dëgg moom mooy ñëpp génn, tarkindaay ñëpp génn, ñëpp ñëpp ñëpp, mu wane ne yow soxor.
Waaw, mais moom loolu na ko xaar, parce que man maay génn, man la. Loolu bu mu si sax jaaxle, man bu may ñëw làmb ñëppay génn, loolu yàlla moom ma ko defal. Da ngay gis ay nit ñoo xam sax mosoo leen gis, da nga leen di gis ñu génn. Kon loolu moom bu mu si sax wax garaawul, loolu du problème. Moom na gérer rek, amul benn problème.
Arbitre génn seen diggante ak Giro, lan moo mën a xew foofu?
Waaw, bëre xeex si kàttanu yàlla. Parce que Non, man négocier wu ma, man moom xam nga ne xamoo ma si yooyu.
dañuy négocier.
Donte ni nag dinaay ñëw ñu may nax sama combat, mais combat bi sama combat ak Pape Ndoye dafa am lu ma si jàng lu bëree bëree bëri. Maanaam damay yàqamti toujours samay combat, damay yàqamti toujours samay combat, ndax xam nga yàqamti sax gars yi soulagé, mais làmb du loolu. Dafa jot léegi nga toog di xool, di xalaat, di segg say làmb, di xool ni nga koy bëree, parce que buñ la daanee day métti, dina métti supporter, mais si yow lay gën a métti. Te man Lamine bañkat laa, man dama bañ defet. Man defet moo ko amee mën na ma teree sax génn, parce que noonu laa mel. Xaw ma gàcce, tonte ni borom bi teg na ma ko nag, dama koy nangu parce que jaam kese laa. Waaw, mais xaw ma gàcce, non non. Giro nag mu ngi wax rek, loolu baax na.
Yaa ngi koy déglu rek.
Maa ngi koy déglu rek.
Baat bi génn seen diggante.
Waaw, baat bi génn.
Kuy attaqué?
Non, loolu jarul laaj.
Ndax di nga attaqué Giro?
Lamine, man ngay waxal de.
Abu, ndax da nga attaqué Giro?
Ma ne la man ngay waxal.
Moo déggu ma ne la Abu.
Laa bëri, kan moo leen attaqué?
Ndax Giro di nga ko attaqué?
Dama lay laaj ba pare, ñaata mbër laa bëre?
Ñooñu kay gis naa li nga def, ndax loolu noonu di nga ko def Giro, attaqué ci dox ci kaw?
Ndox du bàyyi yoonam. Tontani nag dinaa ko bëre ak xel mu sell.
Loolu bëgg nga wax ko mu teel ko xam.
Ndox du bàyyi yoonam.
Loolu bëgg nga ne ko damay dox sax.
Giro fu mu nekk dama koy jàpp daan ko si kàttanu Yàlla.
Nga ëpp doole wala la?
Lamine, nit ñi dañ ne mënuma bëre te loolu dafa may métti, te gars yi dañ ne Giro dafa mën a bëre, n'est-ce pas?
Comme élastique de yaram bi.
Loolu la nit ñi wax, moo tax mu bëgg a wane ni damaa mën a bëre.
Kon bu ngeen eggee ci sëqante ngemb yéen ñaar, lu mën a xew foofu noonu?
Day bëre. Man dama focus si bëre bi, si combat bi. Dama ci fo Déggoo, bëre ngay gis bëre ba làmb toog nangul ma ni dama mën a bëre man.
Sëqante ngemb yéen ñaar, sëqante ngemb.
Loolu laa fas yéenee def si combat bi. Waaw, borom bi defal ma ndam. Parce que
Su ngeen roofoo yéen ñaar nag balante ci kaw?
Déggoo ma Lamine, di day bëre si kàttanu Yàlla, goo ma ni sax dinañ jàppante ba yegg foofu noonu noonu noonu.
Kon yow da ngay xeex si.
Lamine, damaa sonn si niñ may naxee. Ñëwal ñu rayante, ñëwal ñu rayante ba si yàgg mais lan la?
Jékki-jékki seen ay versé tànk.
Wow. Te man damay dem ba bu ma commencé xeex, damay dem ba damay fàtte ni sax damay bëre, parce que tellement dama ko bëgg. Sama combat ak Pam Ndoye, loolu moom ma la dama dem ba fàtte ni sax damay bëre, man pour man damay boxe. Ñun doo ma def ni gars yi naan waa kii li muy def, fekk li may def lépp xam naa ko. Ñaari pieds yi ma teg yëpp mën naa ko bëree, mais defet moo ñëw. C'est Super Jamono, pourtant bëri naa ak moom si ñaari tànk yëpp. Gars yi tey duñ gis loolu, mais làmb moo mel noonu. Waaw, mais nag waaw, si kàttanu Yàlla dañuy bokk si ñuy bëri si ji bëri ji si kaw. Waaw.
Maa xam nga ne combat bi defet ci yow lay gën a métti.
Waaw, bu see xam naa loolu bu baax.
Te waajaale nga loolu.
Bu baax, mais man maanaam li jàll sama ginnaaw jàll na.
Clé victoire bi kan moo la ko jox?
Clé victoire bi.
Kan moo la war a jox clé victoire
Non, clé victoire bi nag.
Bi?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si, dañ ma koy jox si kàttanu Yàlla. Parce que saa su ne ñu ngi contact, man Tidiane ñu ngi contact, ma gars yi ñëpp ñu ngi contact, xam nga.
Mos nga bëri arène nationale?
Musuma faa bëri nag, musuma faa bëri nag. Moo tax ma far ma kontaan, parce que yàgg naa bëgg a bëree fii. Billaay walaay, làmb dama doon tëggal fee sama mer. Waaw, damay mer quoi. Sori bi nit ñi dañuy bëgg a dem te Lamine gis nga ni may def Iba Mar, mais sori waay bi sax moo tax li ñu war a dem ñëpp demuñu. Billaay wallaahi, moo tax si kàttanu Yàlla moor dina xam ne làmb ji mu tëgg musu ko tëgg. Waaw.
Kon lan saara ngi waaj.
Ñëpp a ngi waaj si kàttanu Yàlla. Man la mbëru jàmbaar yi, maa ngi lëlu rek nekk si li ma war a nekk.
Ana Feugeula, lu mu wax?
Feugeula mu ngi fi, mu ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, Feugeula.
Kontaan naa ci yow. Ñen ngay woo ci combat bi?
Waaw, di woo ñëpp nag, ku si mën a jàpp nga ñëw jàpp si, parce que métti na, yàgg na, xam nga. Te man moom li may wax rek, waaw, aw ma habitude sax di laaj, mais dama bëri kersa ndax noonu laa mel. Mais ku ma mën a jàppale na nga ñëw jàppale ma. Ñi ma war a jàppale ñu ngi may jàppale nag. Samay mag ñu ngi may jàppale, samay gaayan, xam nga, samay partenaire, xam nga, ñëpp ñu ngi si quoi. Mais lu métti góor lay dal, donte ni métti na, ñun ay bañkat lañ. Waaw, nit du ko gis suñu kanam, du ko gis si ñun, parce que loolu lañ dundee ba toll nii. Waaw, te si ngor rek la ñuy dund saa su ne. Waaw, te loolooy àddina. Waaw. Lamine, di santaat sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke, di ko woo, di woo jàmbaar yëpp. Waaw, di woo Derkindaay comme man Derkindaa laa. Di woo.
Man dafa am loo bëgg a wax te mënoo ko.
Non, bëgguma wax dara. Lan moo tax nga wax ma loolu? Non.
Sonn.
Sonn ma sax, man du ma sonn, xale laa. Man maay sama caatu yaay. Waaw, fier ci trop. Lamine, man jàmbaar laa de, lu ma bëgg wax dama koy wax. Waaw, mais nag Yàlla baax na. Waaw, Yàlla ñu Yàlla defal sutura, tawfeex ak xéwal, defal ko ñëpp. Di ñaan si dëkk bi jàmm, parce que jàmm lañ ci xam, xam nga. Waaw, di wax tamit, xam nga, gars yi nañ defaraat jikko yi. Lamine, Sénégal dafa soppeeku léegi, maanaam xel yi sax ñoo réer, yàqante der bi, xam nga. Lamine, man dama ne man xool ay WhatsApp yi sax ba rew ma si, parce que réseaux sociaux bi dafa dem ba yàq xelu nit ñi. Maanaam yàq xelu nit ñi mooy gis nga nit ñi léegi nit ñi yàqantee der. Fët fët nga gis kii génne audio kii, xam nga, fët fët nga gis benn nit nekk fee wane lu bon fii, xam nga, ay affaire vulgaire, xaste, yàqante der, saagante bi. Mais ñun ban Sénégal lañ nekk? Moo tax Lamine, moo tax da ngay toog da ngay sokewu.
Te gis nga boo waxee ñu ne lii wala la, ban dëkk lañ nekk? Ñu ñaan si dëkk bi jàmm, xam nga, te gars yi xam nañ nu mu demee, na ko gars yi teg fi ñu ko war a teg, gars yi nekk si jàmm. Sénégal, Lamine, léegi dafa bëri ay nitu yu faux quoi, Lamine. Billaay wallaahi, dafa bëri nit ñu faux. Boo ko déggee mooy, xam nga, maanaam ay affaire politique, xam nga, soo di, xam nga, di conseiller mbëri, ñoom ñëpp benn lañ, nañ xoolaat seeni kàddu. Am na loo xam ne waru leen mën a féewale, ñoom ñëpp famille lañ. Kon am na loo xam ne warul mën a tas seen famille, ñuy yàqante der di weerante. Man Lamine, nit damay xamal nit lu bon war ko wax, dama ko wax, dama koy waxal lu baax, parce que loolooy àddina. Nit du weer sa moromu nit, parce que yéen ñëpp benn ngeen. Donte ni am na ñu si newul si dëgg, am ñu si nekk si dëgg, xam nga. Waaw, te yàlla na yàlla def jàmm. Xam nga, gars yi xam nañ li fi dëgg ji féetee. Yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm, ñëpp nekk si jàmm, parce que loolu lañ xam. Xam nga, Sénégal nag mu bëri ay faux piste. Faux piste boo ko déggee mooy maanaam politique bi dafa dem sax ba jaxase suñu làmb ji, te du yoon, du yoon quoi Lamine, loolu du yoon. Ban làmb lañ nekk léegi? Ñuy far fii, ñuy far fii, mais nañ far si dëgg ñoom ñëpp, parce que dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Du ma ci dépassé kenn, du ma ci wax kenn lu lay metti, parce que bëgguma daje yow ëllëg di sëgg wala may rus, te ñoom ñëpp mën nañ dajawaat. Kon ku si nekk looy wax sa morom na rafet. Comme ku nekk fi kii di xas kii, man bu ma amoon lu may wax ni dama lay koj ñu xeex ñu lijjanti ko, mais du ma nekk si internet bi di ko wax. Noonu la jàmbaar di doxee. Nañ bàyyi yàqante der bi, di bëgg ñëpp. Jaajëf.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combats ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.